Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Bii nag moom mooy épisode 5 série Juma bi. Préparé wu leen ndaxte dina tàmbale après générique bi. Ba nga xamee ni ñoom ñett toog nañ di waxtaan, Juma mi ngi waxoon Moussa kàddu yi ne ko: keroog yaa ngi ma doon woo di ma wax pour ñu delluwaat mel ni ñu meloon. Ma woowoon la fi tey pour jox la sa tontu. Tontu bi nag lenn dong la, muy li nga ma doon ñaan noonu duma ko mën a def, ndaxte pour wax la dëgg, instant yi ñu toll nii am na ku ma bëgg ba pare, mu nekk nit ki nga xam ni dafa yàgg ci sama wet di ma jàppale. Instant yooyu noonu muy wax boobu, Moussa xelam génnoon na ci waxtaan boobu bu yàgg. Waxtu yooyu kanamam triste woon lool, yaramam dee, bëggatul woon dara ci àddunaam, ndaxte moom ba mu doon ñëw ca kër googu dafa amoon yaakaar ni dina am ndaw si. Waxtu yooyu Juma mi ngi doon xool Moustapha di coach bi, doon muñ di ree, teg ci yeggale wax ne: su ma demee ba tey jii nii ma am bànneexu àdduna, siiw, am alal gu baree bari, loolu noonu yépp yow yaa ko waral. Moustapha waxtu yooyu lay doog a am mbégte, siiñ ba ñi di ree. Mu kontaanoon lool, yaramam doon daw ba benn bët bi tàmbale woon di génne ay rongoñ. Waxtu yooyu Moussa si côtéem mi ngi dérangé wu woon lool, wante bàyyiwul woon, mu nekkoon di forcer ndaw si. Si la ko waxee ne ko: lan nga ma mën a defee lii, Juma? Man nga xam ni ba may ñëw fii dama amoon yaakaar. Waxtu yooyu mu nekkoon di wax, ay rongoñam nekkoon di tuuru bari woon lool. Mu doon yeggale wax ne: ñàkk naa sama entreprise, ñàkk sama kër, samay xarit wan nañ ma ginnaaw, sama ñaareel gi ma taxoon yóbbu sama xaalis bi yépp, witti ma ba ma set, maa ngi nii deseetuma dara. Waxtu yu ñu toll nii lenn rek mooy tax may ree di dox, muy sa jëmm ji. Soo ma bàyyee fu ma jëm? Juma tourné si moom, kanamam xawoon a triste, mu tontu ko ne ko: maa ngi jégalu bu baax Moussa, wante sama xol jox naa ko keneen ba pare, te keneen ki ma ko jox noonu ba pare mooy waa ji ngay gis nii toog. Moussa sukkoon si suuf doon jooy jooy yu méttee métti, naan ko: bul ma def lii. Doon ko wax naan ko: ñëwal nga ànd ak man, ñu mel ni ñu meloon bu yàgg ba ñu dëkkee ci appartement bu simple bi. Instant yi may wax ak yow nii soppeeku na, pare naa pour def lépp ngir yow. Naa la tee samay loxo bu baax a baax, feral say rongoñ, duma nangu kenn jege la, muy sama yaay ak keneen ak keneen. Dinaa la tee samay fukki loxo. Moussa li muy nekk di wax noonu yépp, Juma mi ngi ko yërëmoon, wante ndaw si kanamam dafa soppeeku woon, meroon lool ba mu waxee kàddu yi. Boobu Moussa mi ngi ko doon bab ba waxoon ne ko: xoolal ci sunu doom bu ñu jur man ak yow. Juma ba mu déggee loolu kanamam doon sens, ndaxte instant yooyu noonu ay souvenir yu metti ñi ngi doon ñëw ci xelam. Moom kàddu googu mu ko wax muy xalaatal ci sunu doom, Juma tàmbale woon di xalaat guddi gi mu ko génnee woon ci mbedd mi ak taw gu metti gi, sànni ko ay valisam ba pare jox ko doom ji ne ko: xam leen foo leen jëm. Bés boobu waxoon na ko ne ko: xalaatal ci sunu doom ji, wante Moussa faalewu ko woon, mu mel ni ku ko jurlu woon. Loolu taxoon ba mu déggee kàddu gu Moussa wax noonu, Juma mel ni dañoo amoon lu ñu activé woon ci moom. Instant yooyu noonu mu amoon en gu jéggi dayoo gu yeewu woon ci moom. Loolu taxoon mu soppeeku woon ci saasi, jël yërmande gi mu amoon ci moom tegee woon ko nale, doon wax ak moom ak xol gu tàng jër, di ko yuuxu ne ko: bu ñu mës a taxawati nga may wax ci sunu doom, bu ñu mës a taxawati nga may wax moowu doom, yow nga abandonné woon ko ci taw bi, mësoo xalaat na xam xiif naam déet, mi ngi sol lu baax wala mi ngi lekk, sa yoon newu ci woon. Yow maa ngi doog a xam ne nit ku égoïste nga, nga bàyyi ba nga xam ne ñàkk nga lépp, ñi la daan topp ñëpp bàyyi nañ la, ngay doog a xalaat sa doom. Lii ruslu na. Est-ce que xalaat nga loolu bés bi nga ko bàyyee ci taw bi? Waxtu yooyu Moussa mi ngi defoon tekk, rusoon loolu, wàcce ay bëtam ci suuf, wante ay rongañam ñi ngi doon génn ba léegi. Juma waxtu yooyu xol bee ngi tàngoon jër, mu bëggoon ko naqaral, ci la tourné ci Moustapha ne ko: est-ce que bëgg nga ma, d'accord nga ñu sëy man ak yow, ma doon sa soxna, ndaxte yow gisuma góor gu la gën, est-ce que sax am na ku la gën? Moustapha mu ñu ree tontu ko ne ko: pour wax la dëgg, ba ma lay njëkk a gis laa la bëgg, wante mënuma la ko woon wax, ndaxte waxtu yooyu yaa ngi woon ci sa loxo jëkkër ji toog, mooy temps yi nga amee yaram doon ma wax da nga bëgg a wàññeeku ci 3 semaine. Moussa ba mu déggee loolu, instant yooyu noonu mu gënoon a rus, ndaxte instant yooyu noonu ci lay doog a xam ni ndaw si mi ngi doon def effort pour nekk ak moom. Ba mu déggee loolu xol bi jeex tàkk, ay rongoñam di gën di tuuru, mu teewoon boppam sëgg di gën di jooy, Teg si doon rëccu bu baax a baax, kanam gi triste woon lool. Mu xamoon ni bés boobu ñàkkoon na li gënoon a cher wurus, wante tamit li gënoon a cher lépp ci àdduna. Waxtu yooyu noonu bëggoon na jóg génn, wante dafa mel ni ku paralysé woon ci fu mu toogoon noonu, ndax rek rus gu metti gi mu rusoon. Instant yooyu noonu Moustapha mi ngi doon yeggale wax ko ne ko: bés boobu noonu laa tàmbale woon di am yëg-yëgu mbëggeel ci yow, wante mënuma la ko woon a wax ndaxte yaa ngi woon ci sa sëy. Man jigéen mësuma jooyloo. Ba ma taxalee kook yow ba yegg ci sama kër, dama la doon xalaat waxtu wu ne, amoon yërmande gu jéggi dayoo ci yow. Toog benn place, sama xol fees, ma doon jooy, ndax rek liñ la tegoon noonu metti na ma woon lool te mënuma ci woon dara. Ba ma daan gisanteeg yow en secret di la daan entraîner, bés yooyu noonu nekkoon bés yi ma gënoon a marqué ci sama àdduna. Bala sa jëkkër ji génnee ba ma fat la ci sama biir kër, di yeewu di la gis bés bu sàkk say reetaan gu neex, ma lay gis di gën di am mbégte ci sama biir xol bi. Lu bari ci sa biir wax danga naan man maa la jàppale, wante danga xamul benn affaire, muy yow yaa defar sama àdduna. Yow yaa tax toogatuma wet di jooy sama jabar ju baax ji génn àdduna. Pour wax la dëgg, danga soppi sama àdduna. Waxtu yooyu Moussa mi ngi toogoon benn place di yeggale ay jooyam. Instant yooyu noonu mi ngi rusoon, wante xol bee ngi naqari woon lool. Te tamit lim doon dégg Moustapha doon wax noonu dara neexu ko ci woon. Mu jóg doon dox nànk, ay tànkam nekkoon di lox, teg si doon jooy jooy yu méttee métti mel ni xale. Ba mu tourné ci ndaw si di xool na xam dina am yërmande ci moom, wante li mu gisoon instant yooyu noonu daggoon xolam. Instant yooyu noonu Moustapha ak Juma ñi ngi lëngante woon. Mu doon gis mbëggeel gu jéggi dayo ku ci nekk ci ñoom ñaar ñëpp. Ci la génnee kër ga dem yoonam ak xol gu jeex tàkk. Bañ ci tegaate ay 2 semaine yooyu, Moustapha ak Juma doon def mariage. Ñu defoon ko benn mariage bu rëy bu siiw. Pourtant ñoom ñi ngi bëggoon lu simple dong, wante comme que Juma waxtu yooyu dafa siiwoon, ay fansam yu bari dañoo ñëwoon ci xew boobu pour rek xool mariage ki nga xam ne mooy seen idole. Ba pare presse bi ne woon fa doon filmer mariage bu neex boobu, dugaloon ko ci réseaux sociaux yi ak télé yi. Fans yi ñi ngi kontaanoon lool, di muñ di ree, yëkkati seen téléphone di filmer, teg ci ñu doon njëkkante di photo ak moom. Mu nekkoon mariage bi nga xam ne ñëpp a ko doon coow ci dëkk bi, ndax rek neex gi mu neexoon, wante tamit ni ñu yaatale woon nit ñi ci biir xew boobu. Waxtu yooyu Moussa mi ngi seetaanee mariage boobu ci benn télé bu ndaw. Mu nekkoon benn machine bu yàgg bi nga xam ni mi ngi ko foree woon ci benn defarkatu télé, nga xam ni image bi mu doon wane noir et blanc la woon. Ba mu gisee Moustapha ak Juma doon marié, waxtu yooyu xol bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu doon wax ci xelam naan kon Juma fowul woon, lim doon wax noonu dëgg la. Mu jàppoon boppam doon wax naan kon man ñàkk naa nii. Ay rongañam tàmbale woon di tuuru, bari woon lool. Mu doon jooy jooy yu méttee métti. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 at. Waxtu yooyu Juma fi mu dëkkoon noonu mi ngi amoon benn xew bu mag. Mu nekkoon xew bi nga xam ne moo gënoon sax bari nit mariage am. Moustapha instant yooyu noonu mu doon ngénte taawam bi mu bokkaloon ak Juma. Waxtu yooyu kenn gënu ko woon a am mbégte ci àdduna. Mi ngi soloon grand boubou bu rëy, di jaabante di ree rek, doon dalal gan yi, di leen nuyu, di waxtaan ak ñoom, wante tamit doon jaabante ci néeg bi di xool taawam boobu, jël ko fob ko teg ko ci dënnam. Instant yooyu noonu mu doon sentir bànneex gu jéggi dayoo ci àddunaam. Juma ci côtéem moom it waxtu yooyu mi ngi amoon mbégte gu jéggi dayoo, ndaxte instant yooyu noonu li ko manqué woon am na ko, muy am ak doom jëkkëram ju baax jooju di Moustapha. Ci beneen côté ci dëkk bi, mu sore woon ak lool ci capital bi. Boobu Moussa mi ngi téye benn puus-puus bu fees dell ak ay butéel ak ay carton. Moom instant yooyu noonu loolu la doon liggéey pour am lu muy dundee. Instant yooyu mi ngi yoroon benn puus-puus bu màgget bu xuur, daan dem di fori ji ay butéel ak ay kanet yu jeex, mu ko daan jaayaat pour am lu mu lekk. Waxtu yooyu mi ngi gënoon a jeex, wow kongo, lex yi dugg, bët yi génn. Mu daan sol benn yére dong, tilimoon lool, wante tamit xotteeku woon, màgget te ñaaw. Instant yooyu noonu àddunaam yàqu woon na, gisul woon xarit, gisul woon mbokk bu ko jàppale. Mu daan dund ci ay souffrance yu méttee métti yu kenn mënul woon a imaginer. Daan tëdd ci mbedd mi di fa daan fanaan, daan toog ay weer yu baree bari te daanul sangu. Juma ci côtéem moom waxtu yooyu dundam soppeeku woon na, mu amoon jàmm ju baree bari, kenn sonalu ko woon ci dara. Au contraire, jëkkër ji daf ko bëggoon ak nu mënti mel. Mu amoon benn bés ay guddi yooyu boobu Moussa mi ngi toogoon ci tali bi, xiifoon lool teg ci jaaxle. Ci noonu mu amoon benn kayitu journal bu naaw ba ñëw ba ci wetam, mu teewoon ko di ko liir. Waxtu woowu bind boobu nekkoon ci journal bi mi ngi nekkoon: ren gi concours bu magu Miss biñ doon def ci Afrique, ki ko jël sénégalaise la. Ba mu gisee turu Juma mu xulli woon bët yi. Waxtu yooyu mu meroon lool. Teg ci instant yooyu noonu mu amoon lu yeewu woon ci xolam. Mu nekkoon een ak mañeel gu jéggi dayo ci jëmm jooju di Juma ak jëkkëram. Ba mu tourné page journal bi mu amoon lu mu gis. Loolu noonu taxoon confiance ñëwaatoon ci boppam. Mu tàmbale woon di ree ci kaw a kaw, doon yuuxu naan: instant yi sunu histoire jeexagul, mi ngi soog di tàmbale.
Képp ku ma defoon lu bon di nga ma fay ba wis ma. Moom confiance gi ñëwoon ci moom noonu, li ko waraloon mooy mi ngi gisoon ci ginnaaw journal boobu benn image féticheur bu mag. Ki nekkoon ci image boobu noonu nekkoon benn marabu bu siiw, ñëpp xamoon ko ci xam-xam gu ñuul gi mu yore woon, teg ci aay gi mu aayoon. Mu nekkoon nit ki nga xam ne ragalul woon def dara, te bépp liggéey boo bëgg mën na ko. Mu nekkoon benn sans cœur, maanaam nit ki nga xam ne amul woon xol. Su daan feeñ tele, lépp lim daan wax ci dëkk bi dañ ko daan gis. Moussa ba mu gisee loolu mu amoon mbégte lool. Waxtu yooyu yërmande gu ndaw gi nekkoon ci moom dañoon ba set wecc. Moom lenn rek la doon gis muy venger wu. Mu doon wax naan: "Juma, lépp li nga yor ci xaalis dinaa ko nangu ba mu jeex tàkk ci yow." Mu doon ree ci kaw a kaw, nit ñi di ko romb di ko xool, jéppi woon ko lool, wante moom lijjantiwu ci woon kenn. Mu doon yuuxu naan: "Dinaa defaraat sama bopp ba ni ngeen may xoolee nii dina soppeeku. Di ngeen ma xool comme ni ngeen ma daan xoolee ba ma yoree. Bu boobaa sax ngeen may gën di jox cër." Moussa jóg taxaw di yuuxu ca kaw a kaw di reetaan. Si noonu mu amoon benn waay bu gaare otoom si wetam. Mu ñëw ba si moom, nuyu ko ne ko: "Wër naa la fépp foo mënti xalaat." Moussa doon xef xippi ay bëtam, doon ko xool di ko xoolaat, wante xàmmeewu ko woon. Waa ji ne ko: "Man la monsieur Fall, jaaykatu oto bi. Oto bi nga indi woon si parking bi te sa soxna soosu di Juma moomoon ko, ba léegi jël seegu ko." Moussa di doog a fàttaliku kanamam. Si la ko tontoo ne ko: "Ñaata nga si fay ma jaay la ko?" Waa ji tontu ko ne ko: 4 millions laa ko mën a jëndee, ndaxte fi mu gaare noonu yàgg na fa lool, te pour ma jaayaat ko dinaa ko defaraat. Moom instant yooyu noonu nekkul woon sax di waxaaleeg yooyu. Mi ngi ko tontu woon ne ko: "Kañ lay ñëw jël si xaalis bi?" Waa ji ne ko: "Bés boo jaaree si parking bi rek mun naa la ko jox." Instant yooyu noonu Moussa gënoon a am mbégte. Tey xaw ma nu mu demee nii, wante chance moom mi ngi si sama côté. Mu santoon waa ji, nuyu ko, seere ko bu baax a baax ak loxo yu tilim yi. Mu ko doon wax naan ko: "Yow xarit bu fidèle nga." Moom instant yooyu noonu oto boobu mu doon jaay moomu ko woon, Juma moo doon borom. Temps yim daan liggéeyee ci restaurant bi moo ko dajale woon ba jëndal ko boppam. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, ay guddi yooyu, ci benn bërëb bi nekk ci àll bi lëndëm crise boobu, Moussa mi ngi toogaloon ak féticheur boobu ñu ko doon woowe Majoojo Tengala. Nga xam ne avant Moussa di wax noonu daf koo dagg ne ko: "Xam naa li la fi andi, da nga bëgg a venger wu." Moussa ba mu déggee sëriñ bi lim ko waxoon noonu tiitul woon. Mu amoon mbégte di xool sëriñ bi di ree di wax naan: "Lii laa doon wër. Soo ma defaralee loolu ma jox la 4 millions." Joojo Tengala tontu ko ne ko: "Su dee xaalis ngay wax, man am naa ko ba pare. Am naa si lu dul jeex. Li ngay wax nii mun naa la koo defaral. Yëkkati la ba ñëpp di la seen ca kaw a kaw, kenn du la tiimati. Nga am pouvoir bi nga xam ne kenn du mën si yow dara. Ñi la wan ginnaaw dina ñëw di la raamal, wante tamit képp ku la tooñ ci sa àdduna dina ko gis. Vengeance gi nga bëgg ci sa soxna soosu di Juma ak jëkkëram, loolu noonu yëpp di nga ko am, wante fay bi dina cher lool. Lii fay bi nag, ñi fi ñëw ñëpp ma wax leen ko dañoo daw abal ma." Moussa xool ko, xawoon na fas kanam gi, tontu ko ne ko: "Man gaynde laa, duma nit kuy daw. Xanaa nga laaj ma lu ma amul. En tant que ma yor ko dinaa ko joxe." Sëriñ bi ne ko: "Pour dugg ci sunu groupe, il faut que nga sacrifier dara, il faut que nga tuur deret. Sacrifice boobu du ay ginaar te du benn rabu àll. Il faut que nga sacrifier nit ci boppam." Moussa mu ñu ree tontu ko ne ko: "Dugal ma ci groupe bi. Xanaa déggoo lu ma la wax? Man awma lenn lu may daw." Féticheur bi tontu ko ne ko: "Est-ce que am nga ki nga fi mën a indi sacrifier ko?" Moussa jël baaraam bi teg ko ci gémmiñ gi di xalaat. Si noonu mu nekkoon di muñ di ree. Instant yooyu noonu xelam am na ci ku mu dem, doon wax naan: "Kooku su ma ko sacrifier dina ma neex lool." Mu nekkoon di ree ci kaw a kaw. Instant yooyu noonu ree gi mi ngi fooroon lool di aawu ci biir àll bi. Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Histoire bii nag mun nañ ni moom mooy fin wu saison 1 bi. Épisode 1 wu saison 2 bi dina génn suba incha Allah. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba suba ak jàmm incha Allah.